Les autres TV statut WhatsApp. Loolu yaa ko wax, man waxuma ko. Amadou Ndiaye, ah, Bayla Badiane, Mbayloo, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu baax baax. Ci kanam tuuti nii laa koy def ak yéen, posé leen ñu seeni question, ah, ñun tamit ñu ànd ak yéen di ko jox ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy ñi fi toog. Ma fàttali leen, jëwriñ Ndiassé la, chroniqueur, observateur, njiitalu nag Yeeslu, di mouvement bu am solo bu mu teg. Waaye tamit ñu ànd ceeg Saa Wolof. Saa Wolof moom itam xam ngeen ko, chroniqueur la, waaye nag nekk kuy topp lool patriote. Serigne Niang itam professionnel, moom gis nañ ko seen TV, incha Allah ni mu koy defee foofu. Loolu la ñu indil, moo tax lépp lu fi jub rek ngeen xam ne Yàlla suñu borom la, lu dëng itam ngeen xam ne ñun la, ay jaamu Yàlla yu toog fii fas yéene waxtaan yéen ngir dab seen bànneex. Ayca, mu ngi noonu, door nañu émission bi. Saa suñ ko dooree dañ koy tàmbaleeg suñu rubrique bu njëkk, ñu koy wax mot croisé. Mot croisé mooy lan? Ci sama ñett ñiy toog, ku ñu nekk dafa am 2 minutes yoo xam te ni actualité bu ko neex ci semaine bi moom la may commenter en 2 minutes, très rapidement. Après nag suñ ko noppee daal di ñëw nag ci question bi. Laaj bi lan la? Sonko candidat à la présidentielle de 2024 ak point d'interrogation bi, oui ou non? Mu ngi noonu, Ousmane Sonko candidat à la présidentielle. Yéen itam, yéen ñu seetaan, posé naa leen question bi, réagir leen ci live bi. En attendant ma ñëw ci jëwriñ Ndiassé. Jëwriñ Ndiassé, sa mot croisé tey ji lan la? En 2 minutes, top, c'est parti.
Waaw, mais yaakaar naa moom, du ma ne yaakaar naa sax, c'est certitude la quoi, lu wóor la que ni semaine ba le passé, suspension bi ñu amoon mooy jaaxle bi ñu amoon mooy lan la juge bi di décider. Yàlla dogal na juge bi décider na li gën, dalal suñu xel. Ñu yaakaar ni tey jii ñu bëri ñu nga xamante ni amoon nañu tiitaange ni juge bi mënoon na décider négativement, maanaam bañ a delloo Ousmane Sonko ci liste yi. Loolu da doon na créer, doon na tas yaakaar yu bari. Mais comme Yàlla dogal na ni delloowaat nañ ko, juge bi di recommandé ni dañ ko war a delloo ci liste yi. Donc loolu la ñuy xaar ñu concrétiser ko te ñu jox ko ay carte pour mu mën a def ay parrainage am, pour mën a dëgmal élection focus 2024 bi. Loolu daal mooy li ñu gën a neex ci semaine bi.
D'accord. Ci sa côté.
Vraiment.
D'accord.
Libéré nañu ñu libéré nañu bari daal.
Ba di yeewee nañ askan wi.
Yeewi nañ askan wi vraiment. Juge bi moom dagg na, nu mu tuddati, dagg na buumu gàcce yi. Et puis képp koo xamante ne yaa ngi doon ñàkk confiance ci justice bi. Gis nañu tey ni li Olof di wax naan fu ndox daan teeb, boo demee fekk fa tepp tepp. Mel na ni créé na benn réconciliation peuple bi ak justice bi quoi, pour le moment.
Pour le moment. Moo tax da ngaa tombé ak say 2 minutes jeex. Merci beaucoup Diori Ndiaye. Ci kanam tuuti ça yegg si nañ ci say 2 minutes. Yow tamit ñaari simili yoo xamante ne nii actualité bu la neex nga faram-fàcce ko.
Waaw, la xew Touba ci ba dóoree di am deret di jóg, ba mu ci mën a doon mooy bu dee dañoo mooy ndigal du lu war, waaye bu dee ñi ñuy teg ngir ñu jubbanti nit ñi, dóor ba gaañ mën na cee bañ a amu yoon. Dóor war na bu dóor war na cee mën a ñàkk ba gaañ di ci aw yoon, ndax jàpp naa ne ku wax murit wax ndigal, te jàpp naa ne fekk ko xamul nga digal ko moo gën. Beneen bi mooy bu dóor rek doon taxa def li nit ki bëgg, yoonu murit du taxaw, parce que ñoom mag ñi dañ leen doon wër, ñi ñu dóor di feeñ ak a feeñal dàmb te tiituñu woon. Te la ñu waxoon sëñ kii ci Yaasin Joor Gologaan, sëñ Mor Mbay Mbaan ñu demee noonu, ba mu ñëwee di leen wax ngir ñu weddi Bàmba, ñi bu dugalee fenn génne deret wala mu teq fetal wane ne dañ leen a rey, taxul kenn bàyyi. Gone murid yi ñu leen tëb di leen dóor ba di leen accuser naan dañuy saaga kilifa yi. Ña ci tubaab yi jublu woon kilifa yi nag mooy chef de canton yi ak ñu demee noonu. Yoonu murid ak bañ moo ko taxa, moo tax mu kii, ndax bu ñu nangu woon li tubaab bi def duñ ci dem. Sëñ bi nag moo woote, waaye ay nit wuyu nañ ko te mu jaral leen lu nekk. Moo tax àndu nawle baax na ci di xool ak mbir mi ñu dénk ko ay nit ba pare it tàggat leen ci nan la ñuy jëflanteeg sécurité. Am na ñu koy def Màkka ak comme ni ko sëñ bëggee. Bu yenn yi di amee day tiital, parce que Touba, man li ma gëm mooy dafa war a am statut spécial am, lu war la te sénégalais yëpp Touba dafa spécial ci moom, ba ci ki ci chrétien, ku ci nangam. Mais am na yoo xam buy am statut spécial, ensemble lañ koy voté. Su nit ñi commencé di ragal, am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, bu ñu gisee lii mën nañ naa lii kat bu amee kon est-ce que nangam nangam.
Te dafa yegg foo xam ne sëñ Abdou Lahad bi muy kii Touba dafa jël ay gendarme, ay xaj sax dugg fa, waaye ñooñu kuñ masaana jàpp duñ la dóor, dañ lay teg ci yoon.
Ça c'est 2 minutes.
Voilà.
Jërëjëf Saa Wolof, moom loolu moo nekk actualité bu ko gën a marqué peut-être ci semaine bi. Serigne Niang, lii mooy plateau bi de. Yow tamit sa actualité, laataa may ñëw nag ci tontu tuuti sama internautes yi, laataa ñu dugg nag ci partie bu njëkk bu émission bi.
Waaw, man bokk na lenn ci actualité yi ma gën a frappé mooy l'émigration clandestine. Parce que aujourd'hui, quand je vois des jeunes sénégalais yu nga xamante ni amatuñ espoir ci seen réew, di jël gaal gi di dem ci dem bu nga xamante ni leer na ci ñu bari ni mën nañ faa ñàkk seen bakken. Te bu ñu fàtte ni réew yi développé ci àdduna yëpp, ci seen jeunesse, ci seeni ndaw la ñu sukkandiku ba développé seen réew. Donc nag tey bu ma gisee jeunesse su Sénégal nga xamante ni tey bokk nañ ci moteur yi nga xamante ni ñoo war a propulser le développement de ce pays, gis leen ñu am njàqare, ñàkk désespoir ba di jël gaal gi di dem ci ay horizon yoo xamante ni c'est incertain. Loolu lu ma frappé la, lu ma metti la, parce que tout simplement ça signifie que ni lajji-lajji am na ci politique yi nga xamante ni dañ ko war a teg pour maintenir la jeunesse ci réew mi. Parce que tey ñu ci bëree bëri désespoir bi ñu manqué weesuwul ñu ci bëri boo xoolee secteur d'activité yi ñu doon yëngatu. Aujourd'hui c'est des secteurs en crise. Lu ci mel ni commerce bi. Tey boo xoolee, le monde commercial est occupé aujourd'hui par des étrangers. Donc chinois yi ñoo fi ne ak yeneen i nationalité yoo xamante ni dem nañ ba fragiliser suñu ay doomu réew. Beneen bi mooy le secteur de la pêche. Gis nga ñu ngi joxe li nga xamante ni mooy accord de pêche, ñu ngi koy gën a joxe l'Union européenne. Artisanat yi, gis nga bi or bi génn Sénégal, bijoutier yi mënuñu fexe ba xam fan lay jaar. Donc yooyu nag dafa dem ba am njeexital ak impact boo xamante ni aujourd'hui moo dem ba toucher aujourd'hui la jeunesse de ce pays, ñu ñàkk désespoir di dugg ci horizon yoo xamante ni xamoo duñ ko. Loolu c'est ce qui m'a frappé d'ailleurs.
C'est important. En tout cas mu ngi noonu, moom dafa matal 2 minutes yi tey moom. Sama gars yi moom, mention spéciale à vous. Tey 2 minutes yi moom yokku leen ci dara. Bon, peut-être man tey
rek moo fi yokk.
Yaa ngi tooñ sëñ Modou. Dinaa ko wax téléspectateur, am na ku may laaj naan maa na Serigne Modou, dinaa la tontu ci kanam tuuti. Waaye en attendant man sama mot croisé, ndax tey ci waxtaan bi laay bokk, maa remplacé sëñ Modou. Man ça fait presque une semaine bi ñu ubbee école ak léegi, mais dama gis yenn ci ay écoles yoo xamante ne ni ba tey jii nii njàng mi demeewul noonu, mënuñoo jàng. Lu ko waral mooy fi ñuy jàngee ci boppam, yenn yi am na ndox, ndox mu bëri sax, ndox moo xamante ne ndoxum taw la, yenn yi ndoxum daaw la, ba tey jii nii moo fa des. Li may wax nii du lu ñuy kii, ndaxte boo demee yenn ci ay lycée, bu ci mel ni lycée Jaxaay foofu noonu, man dem naa ba xool ko, waaye na mu mel, environnement boobu noonu parewul pour nekk environnement wu bu ñuy jàngee ka jàngale. Foofu ay nit ñoo fay jàngee, ay xale ñoo fay jàngee, ay tamit mag yuy jàngale ay xale ñoo fa war a nekk. Environnement bu ñuy jàngale, dañuy wax naan un esprit sain dans un corps sain. Moo tax fépp fu ñuy jàngale dafa war a nekk barab boo xamante ne nii bu mucc ayib la, mu nekk ci environnement boo xamante ni boo duggee rek da ngay xam ne lii wàllu njàng ko tax a jóg. Mais tamit loolu autorités yi ma leen ciy lancer un appel, mooy lan? Dee leen prévoir li nga xamante ne nii moom mooy ubbi école bi, te ñu bàyyi ubbi tey jàng tey, ubbi tey jàng tey. Waaw, mais avant ubbi tey jàng tey dafa am benn travail boo xamante ne nii au préalable dañ ko war a def. Maanaam lan? Bay lii di ñax yi ngacc, bu fekkee ndox am na fa ba noppi itam, bu ko jaree ñu canaliser école yi, parce que lii tamit lu ñaaw la ci yenn école yi ma jot a dem de. Loolu moom dafa am loo xamante ni dama ko gis ci semaine bi, dencoon ko ngir wax ko. Waaye bu baax a baax ñuy continuer suñu émission, ndax ñu ngi dugg ci première partie émission bi. Ginnaaw bi ñu defee suñu ay mots croisés, mots croisés yi jeex na. Serigne Modou Assa, ngeen ñaanal ko bu baax a baax, yéen ñu koy teewlu. Yaram bi moo xaw a sutante tuuti rek, ñaanal leen ko bu baax. Mu ngi dallu. Tey bëggoon na ñëw forcé, waaye nag dimbale leen ko rek, ngeen ñaanal ko yéen ñëpp, puisque ñun tit équipe la. Ngeen ñaanal ko bu baax a baax, wér gu yaramam daal di mataat, mu ñëwaat àndaat ak ñun, parce que tey place am fii la waroon nekk, muy xuloo xaritam bi. Ñoom ñaar nag xuloo bi d'une manière très positive. Ayca, mu ngi noonu. Li ci njëkk tey jii ci suñu thème bi mooy bokk.